Waaye xolu murit bu ne sëñ Fallou Mbacké nga ca. Cofeelu sëriñ Fallou Mbacké nga ca. Kon sëñ Abo Mbacké moom sëriñ Fallilu, sa taalibe ba di sa rakk nag, di sa soppe, di sëriñ Fallilu Fall. Yëpp di sëriñ Modou Aminta Fall. Ñu ñaan suñu borom mu yàggal sa dund lool ak dundam ak ku bëgg a bokk ak yéen pas-pas rek. Ndax loolu kat ndax ñu tàbbi ci kon ñun. Nee na ñoo ngi ñaan suñu borom. Jëwriñu Cheikh Modou Fadel ji yàlla na yàgg ci àdduna, yàgg gu doon kiimaan ci ñu baax ñépp. Waaye nag ñu booleel ko ci nag ñaar yii, ak wér, ak wér, ak wérle, ak wér, ak wérle. Yàlla na loolu am ci daraja Cheikh Modou Falilou. Nee na kañu yónni di Sëriñ Falilou, sa murit boobee xolam sedd na guy Mbàkke ci yow. Waaye ku suñ borom baaxal rek bokk naa ak moom loolu yi. Ñu baax ñépp bég nañ ci yow Mbàkke. Mbégte moo xam ni ëpp na seeni xel. Sëñ Abo Fallilu, maa ngi yéen ñii ànd, nun ñii ànd nun noo bokk pas-pas nun ci jëmm ji toog. Nee na léeg-léeg da koy wax baat boo xam ne day bañ mu mën a fayu. Da ko naan li ma dal dalu la, ndax man yaa ma gënal ci say bokk, te man gënalu ma la ci say bokk. Loolu kat sëriñ bi nee na day nuru ab xuloo, waaye nee na du xuloo nag. Nee na daa wax rek li ne fi moom. Noo ngi ñaan sa yàgg Mbakke ci àdduna mi, noo ngi ñaan sa wér ci àdduna mi, ñoo ngi ñaan sa gën a man ci àdduna mi. Ku la xaar Mbakke yàlla xaddi. Ñu baax ñi nga xam ne yéene nañ la lu ne, bëggal la ko, seen bëgg ga ak seen yéene ja, yàlla lépp am ci daraja Sëriñ Fallilu Mbakke. Moom ne nee na dañuy bañ a bàyyi di wax di wéy rek.